Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaqa, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal suñu kilifa bopp Cheikh Abul Baraka ak njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi yëpp, suñu borom yàggal leen fi lool te may leen wér. Di nuyu, di leen jox nuyoo Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam te ne bi mooy jëwriñu Cheikh Abul Baraka fii ci Touba Ndindi. Di siyaare bu baax soxna Maa Awa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fadilu ak soxna Abi. Di siyaare bu baax sëriñ Alaaji Njaay programme comme ni mu ko waxee. Ñoo seq liggéey bi fii, ñoo seq liggéey ba ca Touba. Di siyaare bu baax it sëñ Alaaji Njaay chef de village, di ko jox nuyoo mu eggaleel ma ko ci mbooleem délégué de quartier yi. Di nuyu bu baax soxna yi fi teew yépp, di nuyu bu baax sëriñ si fi teew yépp, di nuyu góor góor, jigéen, mag, ndaw, ak fu ci waay mën a nekk. Moo xam nga jege fi ñu nekk, moo xam nga nekk ci bitti wala nga xaw a cate. Kenn ku nekk ñu ngi lay fekk fi nga nekk, di la jox sa gëdd ak sa wàccuwaay, di la dalal gën ngaa màggi dalalit. Di leen sant bu baax ci seen teewaay, ndax bu ñu wootee ci lu jëm ci fii ci Touba Ndindi ngir lu ko gën a yéwénal, ngeen jaar fa ngeen waroon a jaar. Keroog bi ngeen ñëwee di ci waxtaan ak man, wax naa leen wa atul buyuuta min abwaabiha, nit buy dugg ci néeg day jaar ci bunt, wax leen ca la ma leen ca wax lépp. Sëñ Abdou Cheikh Abdoul Fatah boole ma ak ñoom, mi ngi leen di jox nuyoo Cheikh Abul Baraka moom ci boppam ak mboolem ñi mbokkul Cheikh Modou Fadal ci nekk ci dëkk bi ak ñi nekk Touba, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bu loolu weesoo, ñu leen di sant bu baax yéen waa fondation Cheikh Modou Fadal ak association yi nga xam te ne bi ñoom ngeen àndal ak mbootaay yi dëkk bi ak mbooleem koo xam te ne bii yaa ngi yëngutu ci social, ànd ak yéen pour liggéeyal Cheikh Modou Fadal fii ci Touba Ndindi. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñi mën a ñëw ak ñi mënta ñëw ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox nuyoo sëriñ bi. Bu loolu weesoo, ñu leen di yëgal ne sëriñ bi nee na woote ñu wuy si la di yomb na lool, waaye nag la ci am solo mooy la la tax di woote nga góorgóorlu ci ba ña nga woon bu ëllëgitee si biir boo leen wooyee ñu mën a ñëw. Ndax woote bu njëkk moom yomb na lool, ndax kenn ku nekk da ngay ñëw àndaale yaakaar. Su ko defee nag, bu Yàlla dogalee ñu wuy si leen, li ngeen leen wooyee ñu wax, ngeen wax ko ñu dégg ko ci seen nopp yii, ngeen fexe góorgóorlu bañ gis ko ci seen bët yii, mooy tax bu ëllëgee si biir bu ngeen leen wooyee ñu ñëw. Fondation nag, ni ko sëñ Alaaj Njaay waxe léegi, du lu yomb. Wax naa leen ko keroog bi ngeen ñëwee sama kër, dafa am ay procédures yu muy jaar, këyit par këyit, fenn fu nekk fa mu war a jaar. Su ko defee, am na ci lu mu leen waxoon léegi, moom dama koy delloowaat, ndax bu dee ci wàllu administration, moom ci boppam Yàlla suñu borom defal na ko xalaaxa, maanaam relation ci këyit wu mu bëgg a lijjanti, insha allahu rabbi suñu borom mën na ko ci dimbali te du ci bañ dara. Bu dee lu war a joxe xaalis sax, mën naa làmb posam def ko ci. Kon loolu it ñu ngi leen ko bàyyee xelam, ngeen delloowaat ko ci moom te topp ci ginnaawam te déglu ko ci. Bu loolu weesoo, waxoon naa leen fee na leen dëkk bi bari na association te ñu baree bari defar Ndindi rek moo leen tax a jóg, te kenn ku nekk ñi ngi ciy xëyee ko gont. Keroog bi ngeen ñëwee sama kër, nee naa leen ba démb ci ngoon fii sama buntu kër am na ñu ko bale, ñoo xam ne xawma ñan la, te association la. Kon loolu bu fekkente ne bii am na, yéen ñi nga xamante ne bii yéen a jóg ngir boole association yi ñuy benn, mu nekk fédération, mën a nekk association, mu nekk fondation, kon na ngeen góorgóorlu ba dem ci ñëpp, wax ak ñëpp, te li ngeen wooyee nit ñi ban wuy si leen ci, ngeen góorgóorlu ci. Wax naa leen ne na ngeen moytu, ndax am na ñoo xamante ne bu ñu leen wooyee ñu ñëw, moyen de def lu leen neex ci biir mbooloo mi moo waral ñu ñëw, ndax occasion la ci ñoom ñu jël seen numéro téléphone ñoo xamante ne bii bu dutoon association bi duñ mën am seen numéro téléphone. Su ko defee la leen la ñu wootee ba tax ñu wuy si, ñu mën caa góorgóorlu seen kamtalaay kattan, ban cee dugal ay caaxaan, ndax daayira beeg association beeg fondation beeg ci yam am na ñoo xamante ne bii maanaam mbooloo mi képp moo leen ci tax a jóg, waaye du bëgg a liggéeyal dëkk bi wala leneen. Ndax bu ñëwee ci la ñu am occasion mën a wax ak diw, am seen numéro téléphone, di mën a jokkoo ak ñoom ci téléphone direct, wala ñuy mën a message te ñoom, wala ñu def ay WhatsApp, te dara jublu leen ci lu caaxaan. Dëkk bi ñoru leen, borom dëkk bi ñoru leen. Ngeen baal ma nag, man na li may wax, ah, qulil xaq, dëgg rek lay wax. Ku ma mere nag nga baal ma, dañ maa jox micro, ma war a wax na li ma war a wax rek laay wax. Ku ma arrangé maa yow ànd, ku ma arrangé nga jéggal. Am na ñoo xam ne dëkk bi ñoru leen, borom dëkk bi ñoru leen, am occasion pour am ay numéro téléphone Soxna yi bokk ci association bi wala fondation bi wala daayira bi moo leen tax a jóg. Te loolu ñorut borom dëkk bi. Bu doon loolu képp, kenn ku nekk mën ngaa toog fa nga toog, jàpp ca la nga jàpp te bañ a dajal mbooloo. Te bari na lool ci association yi, bari na ci daayira yi, bari na ci fondation yi. Su ko defee, bu ngeen doogee, da ngeen di doog a jóg, da ngeen di doog a juddu, seen yaram dara dëgëragut. Sëriñ bi nee na ngeen yanu lu ngeen attan, yanu leen lu ngeen attan. Mun leen a jóg jóg rek daal di egg fa Touba ca Kanam egg wala fa keneen egg egg. Su ngeen yanoo lu ngeen attan, ñi ñay dem da ngeen topp seen ginnaaw, bu ñu egsee ngeen egsi. Waaye di doog a tàmbali léegi, malade bu jóg ngeen jël ko. Bu ngeen yeexee da ngeen jaay seen mbubb def te du dem. Bu ngeen defee lu ngeen attan nag, lu ngeen làmb seen poche def ko ci, ngeen jël ko def ci. Waaye bu ngeen yenu lu ngeen attan, yéen seen jëm bopp da ngeen ba dem ba seen dépasse dootu leen ko joxe seen kër. Ndax lu ngeen am da ngeen ko def ci malade yi. Néew mu leen bu leen jël malade, waxuma leen ko de. Waaye da ngeen di def lu ngeen man. Mun leen malade bu jóg ngeen ne da ngeen koy faj, mënu leen ko. Da ngeen di def la ngeen man ca malade ba, bokk yee def lañ man, malade bi wér. Waaye jóg ñu ne leen sëñ diw dafa wéradi wala soxna diw, ngeen ne nañ ko jëlee ci suñu oto bi nga xam te ne bi dañ ko jël te ngeen koy fay te matagul, ngeen dem yóbbu ko ci at hôpital sangam, ñu jox leen ay rajo 100 000 francs wala 200 000 francs, ngeen di duggutu. Li gën a garaaw, wax naa ko bëgg fàllu bëri gi dem, lijjanti xaalis main à main, ab fondation du ko def. Da ngeen di wut bureau provisoire, laa leen waxoon bëri gi dem. Su ngeen demee ba def seen daje mi, ngeen def bureau définitif boo xam te ne bii diwee jiite, diwee commissaire de compte, diwee mooy adjoint, diwee nangam, diwee nangam, diwee nangam, diwee diw, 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 ñetti diw yooyu ñoo war a signé, 10 dërëm génn ci seen compte. Dama leen wax ngeen dem wuti compte, fondation day am compte. Waaye 10 dërëm yi ngeen am, 30 yi ngeen am, 3 dërëm yi ngeen am, dajale ko ci poosu Samba wala so sam poosu bàcc. Te la koy génne, la koy dugal daa war a leer ci këyit, la koy génn leer ci ay këyit. Ndax fondation day am i këyit, waaye doo ñëw ci man rek ne man damaa malade ci hôpital bi, ma daal di génn sama xaalis jox la. Lu may luy xamal waa fondation bi ne joxe naa ci nangam, da ngay ñëw indaale say këyit, ma jox la 10 dërëm nga bind, bàyyi fa fiche buy wane ne Xaadim mi joxe na 10 dërëm. Ëllëgati si biir fi ne ndaje mii ngeen def ren, na ngeen bàyyi xel ne déwén da ngeen ko def. Kon dërëm bu ngeen jot diggante ren jii ngeen di wax ak man ba ren ba déwén, dërëm bu ngeen ci jot war ngeen ko bind ci këyit. 10 dërëm yi ngeen ci, bu ngeen amee 10 dërëm, 3 dërëm yi ngeen financé, ngeen ne financé nañ 3 dërëm ci nangam, financé 5 dërëm ci nangam, financé 2 dërëm ci nangam, bi ñu ko boolee muy 7 dërëm, 3 dërëm lañ dese. Waaye financé nañ ci nangam, financé nangam, financé nangam, ci ñi ngeen woowoon bañ jox leen seen alal, xamul fi ngeen ko dugal. Loolu day indi xiini miini cim xel, xiini miini, te xiini miini moom du leer. Lii ma lay wax nag, maanaam dama leen di bëgg a teg ci yoon rek. Ay këyit moo yor fondation. Waaye dem nañ ci Alaaji Njaay mu jox ñu 100 000, ma dem ci kee mu jox ma 30, kee jox ñu 15, dem nañ financé nañ ci hôpital matelas malade bi, xaalis ba jeex na. Loolu fondation xamu ko. Da ngay wut ne lépp da nga koy teg ci këyit. Xaalis ba jeex nga ñëwaat. Bu ñu amaatee joxe, bu ñeneen amaatee joxe, boo léegi si biir ba malade bi génn, nga mën a xam 15 nga financé ci malade bi wala 30 wala 5. Mais fekkente ne bi lu ñu la jox nga dem yóbbu, boo noppee ci malade bi da ngay, boo bëggee calcul la nga fi defoon doo ko xam. Kon na ngeen fexe ba la ma leen waxoon nit, carte membre, benn carte membre du nekk ci carte membre fondation, benn numéro téléphone, benn numéro téléphone du ci ne. Lu mu gàtt gàtt juróom wala juróom benn war na cee nekk. Boo wooyee Samba dégg jotoo ko, nga woo bàcc wala Kumba wala soxna. Waaye bu fekkee da ngaa woo bàcc jotoo ko, da ngay xool, da ngay toog di xaar mu am réseau wala mu yëg ne yaa ngi ko doon woo wala nga woote waat. Loolu yorutum yëfi mbooloo. Yëfi mbooloo kenn ku nekk da nga ci gis sa bopp, mu leer na bëccëg. Loolu dana convaincre ñi nga xam te ne bii bëgguñu woon, bëggu ci woon bokk wala dañu doon taaxeerlu ba xam yëf yi dana demam du dem. Waaye su fekkente ne bi dafa départ ci xiini mii ni, maanaam ci xiini mii ni rek lay mujj, comme ni ko Alaaji Njaay waxe léegi. Fexe leen ba mbir mi yanu leen lu ngeen attan ci début bi, parce que bu fekkente ne bii da ngay doon borom kër bu ndaw, da ngay seet dépasse boo man nga di ko doxal. Lu kër gi gën a yaatu, xéewal gi gën a yaatu, ngay gën a yokk sa dépasse. Waaye dama ko fenn jël responsabilité yenn yi, da nga ciy des képp, te loolu baaxul. Boo yenoo yenu bu attunut doo mën a sori. Loolu moom olof yu leer naññ la. Boo bëggee dem fa nit ñi dem, da ngay yenu loo attan te doxe noo man. Waaye bu fekkee ne gaa ñi dañ la ëpp doole fuuf, yanu loo xam te ne bii lañ yenu attanoo ko, nga ne damay yenu lu kemtalaay lañ yenu, bu ñuy ñukk nga ne damay ñukk na ñoom, danañ egg lu yàgg te doo ñëw. Kon góorgóorlu leen bu baax ci li ngeen wooyee nit ñi bañ ñëw, ñu teg ci seen bët.
Ñi nga xam te ne bii ay caaxaankat lañ nekk ci, ngeen bañ leen cee dugal benn responsabilité, ñu bañ cee nekk. Parce que jël numéro téléphone yi nit ñi di WhatsApp ante ñoom wala ñuy message ante ñoom, ay caaxaan rek tax leen di jóg. Loolu taxut sëñ bi ànd ci, sëñ bi àndu ci de. Bu loolu weesoo, sëñ bi fi doon wax léegi na xam ne Ndindi ñi ko sëñ Fallu teg ci seen loxo ñu ngi góorgóorlu. Ñi ko Ndindi ñi ko teg sëñ Fallu teg ci seen loxo ñu ngi góorgóorlu. Lu bari am na fi loo xam te ne bi moom bu ko yëgutul, ñun yëg nañ ko. Ndax mën naa xëy ñu demal ko marché fii ci Touba Ndindi, te marché bi Ndindi la nekk. Bu amee am tudd, mën nañoo dem ci daral gi jëndal ko fa nag, ci loolu Ndindi la nekk. Oto mën na ko wàcce fii mu ci kaw tali bii, mu jóge fi dem këram, te foofu loolu Ndindi la nekk. Ab garage ngi ni, te lépp waa Ndindee ko fi def. Bu mu ñu xeeb, bu mu xeeb waa Ndindi, bu mu xeeb ñi fi nekkal waa Ndindi. Abdou Xayta mi muy wax, ay sëtama fi nekk, gënuñoo nekk nit ñi ay intellectuel, gënuñu leen a xam, gënuñu leen a yaru. Bam na ñoom ay intellectuel lañ nag, dañoo yaroog, moo tax mënuñoo yëngal. Lu ñuy yëngal? Dëkkub Sëñ Fallu bu fi nekk du yëngal. Boo yëngalee ñu réglé la léegi. Na bàyyi caaxaan yi, nañu waxante dëgg. Ñi fi nekk, bu mu leen xeeb, liñ man lépp ñu ngi koy def. Bu mu yaakaar ne ñoom ak ñam bokkal ñoo war a defar dëkk bi, na jàpp ñi nga xam ne ñi fi nekk actuellement ñoo ko yor. Bu ñu fa waree jóge, dañ fay jóge, ñeneen yor ko. Ñi fi ñeneen na ko yoroon, léegi ñee ko yor, ba liggéey ñeneen yor ko. Bu fekkente ni moom da ko bëgg a yor, na dem posé ci candidat. Yëf yi normal yu fenn, jàmbat yi Touba la ëpp, ci réew mi yëpp la ñuy jàmbat. Kon du ñëwee Ndindi du jàmbat. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum.